Gars yi, bu ma waxatee ñu naan Adamo daa mën a tooñ, mais nag nan leen waxante dëgg quoi. Amina Poté, genre Amina Poté yi, nan leen mën a jëlee di leen teg ci télé, ñuy jaayu ak a cagatu, di jaay seen bopp ci télé bi, sol yu ñëpp ndeyam yi? Man gars yi, nañ waxante dëgg quoi. Am na nit ñoo xam ne kenn warul leen a teg ci ay télé ñuy jaayu di yàq jeunesse bi. Ak lii mu sol nii, xool leen taat yi, xool leen taatam yi. Da yow da ngaa war a xam ne màggat nga, maanaam yow fo yaa ngi sa yaram bi mi ngi mel ne ruy bu dog. Sa taat yi nag comme ni nu baase waxantewuma ko. Amina, kenn xamul looy nuróol. Say jamono weesu na, moolutoo. Sa yaram bi yëpp ndox la, yaa ngi mel ne ko nu dressé. Lii xanaa yow gisoo sa bopp wala yow doo lire commentaire yi? Sa tët tët genre Amina Poté yi, nan leen mën a jële ah teg leen ci télé ñuy ji? Non, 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 lii c'est gudd. Sénégal ñoo war a bàyyi ku jóg ñu teg la ci télé bi, mais lii dafa ñaaw ci jigéen. Jigéen da ngay am classe, am dignité, am fulla. Xool koog taat yu peer yi. Lii mi ngi mel ne gambu juróom bu ma jëndoon rek wal ndayam ba mu kawee rek, ma jël puso na ko ci taj mu ne pour sa taat yi noonu la mel. Mais c'est good.